Jërë ngeen jëf, mbokku déglukat yi, ngeen nuyu ba ngeen seet Sud FM seen rajo 98.5. Ñu ngi yéen seen émission jano bi. Te yéen nag dañ fay am gan boo xam ne bu ràññeeku la ci li mu doon. Mu nekk avocat à la cour, nekk tamit mandataire, nekk judiciaire, nekk tamit ancien président Amnesty section Sénégal, muy maître Demba Ciré Bathily. Maître, Sud FM mu ngi lay nuyu.
El Hadj Malick, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu auditeurs u Sud FM yëpp di ñuy déglu.
Maître, ñu war a waxtaan ak yow ci actualité bi nga xam ne dafa forte. Li ci gën a fës mooy décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel daal dina koy génne jëm ci loi interprétative bu loi d'amnistie bi. Ban lecture juridique nga ci war a mën a indil mbokk déglukat yi?
Waaw, lecture juridique bi moo ci indil mbokk déglukat yi, bi ci jëkk mooy Conseil constitutionnel dafa wane boppam. Maanaam dafa tëddee njaaxanaay, amul fii la far, amul fële la far. Moom li nga xam ni moo ko yëkkati mooy xool charte bu ñu jël ci penc ndaw réew mi ndax méngoo nañ ak bànqaas bi nga xam ni moo tënk réew mi. Moo tax loi d'amnistie bi ba ñu ko yóbboo Assemblée nationale ni dañ koy gën a leeral ci charte bu bees, ba mu ko xoolee mu daal ni ah, leeral bi kat méngoowul ak li nga xam ni ci wàllu yoon moom laa tuddee leeral.
Waaw.
Maanaam da fay mel ni da nga indi tëralin bu bees. Loolu tax mu daal di koy gànkal. Loolu nag su fekkantee da nga koy jàngat, da ngay jàpp ni rek dafay wane ni yoon mi ngi gën a taxaw, attekat yi ñi ngi gën a dëgëral seen bopp. Dégg naa ci ay werante.
Waaw, werante yi bëri na, maître.
Waaw, xam nga werante yi bëri nañu ci mbir mi.
Waaw.
Mais daanaka xam nga dama leen di tooñ suñu mbokku politiciens yi. Ah, yaakaar naa ni ñoom ñooy xumbal waxtaanu askan bi.
Waaw.
Mais li am solo mooy dafa am mbir yu doy waar yu fi xaw, yu fi amoon.
Yi fi amoon.
Te moo am loo xam ni ñun ñëpp ànd nañ ci.
Waaw.
Maanaam il faut ñu leeral ko. Ñi nga xam ni aussi seen loxo laalee nañ ci laalee boo xam ne laaleen bu ñaaw la, maanaam moo xam dañu rey nit, moo xam dañu lottal nit, moo xam dañ ko torturer ci anam yoo xam ni méngawul ak na ko yoon santaane. Ñu ni loolu il faut ñu leeral ko, su jaree ñu topp leen, ñu topp leen. Donc ñi njëkkati woon loi boobu, loolu moo leen soxaloon.
Waaw.
Conseil constitutionnel ba ñu demee aussi, ginnaaw dankal na la ñu yëkkati woon, fàttali ne leen ni la leen soxaloon, loi d'amnistie bi fi nekkoon en fait mosu koo teggi.
Waaw. Mosu koo teg, waaw.
Donc.
Maanaam ku def yu ñaawtee fi crime de sang, il faut ñu topp leen.
Foog ñu topp leen.
Yooyu topp yu teggiwu ko.
Waaw, donc amul ndam demul ndam dikko, amul vainqueur, amul vaincu.
Amul vainqueur, amul vaincu.
Mais nag diggante politicien ñoom dañuy xalabante. Mais li am solo, li nga xam ni moo soxal askan bi, mooy mbir yooyu ñu leeral ko.
Waaw.
Et li ma ci mën a yokk itam, il faut que ñu nangu lenn.
Muy lan?
Su fekkente yoon da nga ko dénk dara, da ngay bàyyi ba yoon àddu ca.
Waaw.
Waaye ki nekk ci mbedd mi mën na am mbëbëtam, mën na am bëgg-bëggam, su ko neexee sax mu joxoñ nit.
Waaw.
Mais du moom nañu dénk loolu. Yoon nañu dénk mu topp ka nga xam ni mooy def. Donc ñu bàyyi aussi di jéem a joxoñ ay nit wala di jéem a tuumal ay nit. Ñu ni yoon yow nañu dénk mbir mi, leeral ko.
Waaw, mais wax nga ko léegi, nañ suñu mbokk politiciens ñoom ñooy xumbal mbir mi. Léegi conséquences yi décision bi lan la?
Pour man conséquence su décision bi, ginnaaw conseil wane na boppam, pour man décision bi amul benn conséquence. Loi d'amnistie ba fa nekkoon mi ngi fi ba léegi. Te xam may fàttali aussi loi d'amnistie bi dafa mën ca wax ñi nga xam ni motivation politique moo leen yëkkati woon.
Waaw.
Xam nga ñu bëri ñu ñuy wax dañuy joxoñ takk der yi. Loolu aussi il faut que ma leeral leen.
Allez-y.
Loi d'amnistie bu njëkk bi mosul wax ni ñi nga xam ni takk der nañu daf leen ci génne.
Waaw. Waaw.
Parce que takk der liggéeyam lay def, mënul am motivation politique. Mais may wax aussi dafa am yu bëri yoo xam ni da nga ciy def ndànk. Parce que ñooñu ngay wax takk der yi, su ma tëddee di nelaw, yow ngay tëdd di nelaw, ñoom ñoo tax.
Ñooñu aar. Waaw.
Ñoo fi nekkoon démb, ñoo fi nekkoon tey.
Nekk fi tey.
Du nit ñoo xam ni dañ leen war a xalab, mais dafa nekk nit ñoo xam ni aussi dafa am nu yoon tënkee seen liggéey. Su fekkente ci ñoom am na ñoo xam ni nañ ko defee méngoowul ak yoon bëggee te topp war na leen ci topp, bu boobaa war nañ leen cee topp.
Mais ñu bañ leen singili.
Waaw, ñu bañ leen singili, bañ leen joxoñ, bañ leen xalab. Loolu aussi dafa nekk lu am solo parce que seen taxawaay ci réew mi dafa am solo. Xam nga image bi ma gën a frappé muy wane lan mooy takk der ci réew mi, mooy ba résultat élection yi di soog a génn, ba nga xam ni jàpp nañ ni président Diomaye moo gagné, dañu wane image nga seen colonel gendarmerie ñëw taxaw, ñu ni ah, léegi ñii ñoo yor sécurité présidentielle.
Muy ban? Waaw. Waaw. Waaw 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 waaw.
Yaakaar naa ni loolu moom mooy seen Taxawaay dafa nekk ñoo xam ne réew mi nañ fi taxawal, amuñu ci xàjji, amuñu ci seen. Maintenant léeg-léeg dañuy waxee xol, mais de temps en temps il faut ñu bës xol yi, di waxee xel, di jàng ak lépp ca na mu waree. Moom dafa am liggéey buñ ko dénk, usage disproportionné de la force, yoon daf koy bañ. Nga rey nit ci anam yoo xam ni du pour aar nit, yoon daf koy bañ, et cetera. Mais bul tëb rek ni lépp lu fi am ñoom la wala ñii la. Dafa am loo xam ni suñ ko dénkee yoon, dañuy ci teey, nangu yoon topp ko na mu waree.
Xam nga yow maître, yow ku la xam xam ne yàgg nga ci wàllu li nga xam moom moo jëm ci ak yelleef doomu aadama, jiite nga sax Amnesty Section Sénégal. Tamit acteur judiciaire bu ràññeeku nga, muy ci yu bëree bëri ya bëri da nga ciy fës, ba ci bu mujj bi sax muy diggante Diomaye ak Sonko. Yaa ngi doon wax taxawtu am ñu taxaw ci poñ bi am solo, maanaam ci li xewoon 2021 ba 2020 ba 2024. Yow yaa ngi woon ci mbir mi, nekk nga sax su ma jumul avocat Ousmane Sonko. Bokk nga tamit ci ñu doon défendre activiste yi. Alors léegi nit ñi leen soxal yëpp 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 muy ñëf ñu leeral ko. Alors leeral boobu ban njeexital la war a mën a am nga foog?
Waaw, leeral boobu njeexital bi ma mën a am, mën nga ko natt ci ñetti mbir.
Waaw, muy ban?
Bi ci jëkk mooy ki nga xam ni gaañu na ci wala faatulu na ci. Kooku bëgg na yoon dox ak digganteem ñi nga xam ni ñoo ko def.
Waaw.
Maanaam mbir mi ñu leeral ko, loolu lu am solo la. Ñaareel bi itam dafa nekk loo xam ni waratu fee amati.
Waaw.
Waratu fee amati mooy maanaam il faut ñu wane yoon ni lii kat ku ko def maanaam ci anam yi nañ lay àtte.
Waaw.
Ñetteel bi nag li am solo mooy dafa am loo xam ni aussi ñi ci yàqule gaañu la si yoon dafa am réew mi lu mu leen amel. Maanaam ci wàllu ndàmpaay mënuñoo ñàkk noonu rek. Loolu itam dafa nekk loo xam ni war nañ ko lijjanti ba mu leer. Maanaam ñi ñu war a dàmp ñu dàmp leen, ñi ñu war a topp ñu topp leen. Mais justice du justice populaire.
Waaw.
Maanaam du ki nekk ci mbedd bi moom mooy naan kii la wala du kii.
Waaw, mais xam nga yaa ngi beneen laaj, yaa ngi beneen laaj, parce que gis nañ ne ki nga xam ne moom moo nekk sax wax nañ ne la justice doit être rendue au nom du peuple, justice dafa am temps boppam. Mais gis nañ fan yëpp ñu xuus ci benn ñuy wax ne temps justice dafa nekk temps peuple bi nga xam ne au nom duquel la koy rendre, maanaam une façon de mettre la pression sur ceux qui rendent la justice.
Waaw, loolu soo ko bëggee jàngat dafa am ay principe yu bëri yu ko tënk.
Muy ban? Waaw.
Mais aussi il faut nga xool fan nañu toll. La justice dañ ko war a rendre ci lu gaaw.
Ak fi ñu jógee. Waaw. Waaw.
Waaw, loolu dëgg la. Parce que su fekkantee téye nga nit, xañ ko dem ak dikk, daf ko bàyyi ko ndëggandiku, nga téye ko, da nga war a bar ci mbiram pour ñu xam ndax lañ koy tuumaal moo ko def wala def ko.
Waaw. Moo ko def wala defu ko.
Ndax damay fàttali toujours li ëpp solo ci li tënk justice mooy tuuma tekkiwul nit ke mooy def fi àttewuñ ko.
Waaw. Waaw.
Loolu benn la. Ñaareel bi aussi ki am mbébét wala mu am lu muy jooy dem jëbbal ko yoon, dafa bëgg yoon gaaw a àddu ci diggante ak moom ak ñi nga xam ni ñoom la joteel. Loolu aussi war na tax justice nekk lu gaaw. Mais soo teggee loolu itam temps wu justice dafa am. Temps wu justice dafa am ndaxte su fekkantee mbir am na ñu war koo saytu, war a xool bay nga xam ni war nañ cee topp ak nit, war nañ leen cee daan, il faut mu nekk saytu bu leer nañ.
Waaw. Mu jël temps pour def ko nu mu gën a baaxee.
Mu jël temps boobu. Loolu nag mënul méngoog nit ki li nga xam ni moom la koy gisee ci mbedd mi. Su la neexee nga ni yéex na.
Waaw.
Mais aussi dafa am beneen réalité bu am solo boo xam ni xëy na buñ ko fàtte.
Muy ban?
Mooy maanaam ëttu àttekaay yi anam yi ñuy liggéeyee dafa metti trop. Ñun ñi nga xam ni ñun ñooy liggéey ak àttekat yi, nga baal ma ci wax bi, léeg-léeg dama leen di yërëm ndaxte liñ leen sas dafa metti. Maanaam dossier yi nga xam ni ñoom war nañ ko traité yépp ak lim bi ñu toll dafay metti. Xam nga déggoon nga kenn génn fii naan la am na cabinet d'instruction yoo xam ni am na 300 ba 400 dossier. Ba nit.
Ziguinchor amuloon juge d'instruction.
Waaw, loolu beneen problème la.
Beneen problème, waaw.
Waaw, xam nga ki toog war a saytu 300 wala 400, moom mu nekk ñaari nit, moom ak greffier am yeeg yooyu yëpp di taxaw. Kooku liggéey boobu ak sacrifice yu mënte def, parce que il faut que ma seede aussi que ñoom dañuy def sacrifice yu bëri, mbir mi mënta gaaw. Loolu bokk na. Donc il faut que ñu yokk lim nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci àttekaay.
Loolu cëru nguur gi la. Loolu c'est l'état.
Waaw, loolu cëru nguur gi la, maanaam nga dugal nit ñi dans les conditions qu'il faut.
Ñàkk lim boobu moo tax ba nga xam ni non seulement liggéey bi ñuy liggéey day metti, maanaam koo xam ni fenn la waroon jàpp day jàpp fukk ba pare war ko liggéey ba pare. Su weesoo loolu itam, lim bi di léeg-léeg dina matadi ba nga xam ni dund nañ fi ay anam yoo xam ni lu mel ni juge d'instruction sax am na gox yu ñu toog yoo xam ni am na diir boo xam ni ñàkkoon na fa, te mu nekk loo xam ni waruta mën a ñàkk ci ëttu attekaay.
Amul.
Loolu aussi dafa am solo. Dafa am dara lu may nettali pour wax ni léeg-léeg condition liggéey yi dafay metti.
Muy lan?
Dañ ma doon nettali benn attekat boo xam ni dafa yëgoon audience flagrant délit. Audience bi dem na ba ay 2 heures, 3 heures, 4 heures du matin, mu war a xëyaat am audience civile. Dafa mujjee toog fanaan ci otoom pour mën a jël audience civile bi. Donc nga jàpp ni liggéey bu metti la. Ñoom dañuy def effort yu bari, dañuy def sacrifice yu bari. Moo tax nguur gi war na leen gën a jàppale ci lim ak takkaay.
Kon débat foo ñu ko orienté, je pense.
Débat bi leen lu ci am solo mooy ressource, liggéey ressource la.
Waaw.
Ressource humaine.
Waaw.
Ressource humaine, baal ma, maanaam ay nit.
Waaw.
Ressource matérielle, ay jumtukaay, ressource financière, nit ñuy nattal koppar yi ñuy nattal.
Ay jumtuwaay. Koppar.
Yooyu yëpp bu ci nekk rek war nañ koo yokk, parce que xam ni ba léegi am na aussi gox yoo xam ni ëtt attekaay yi soo xoolee ay xëy na ay kër yu ñu luye la, ay kër yu ñu transformé la. Donc war na am programme bu bëri boo xam ni aussi pour que justice mën a uyu askan bi. Comme am na gox yoo xam ni itam fa ñu nekk dafa sore ëttu attekaay yi. Bon, loolu itam da ngay jàpp ni du loo xam ni tey la tàmbali, lu yàgg la.
Waaw.
Et yaakaar naa ni nguur gi fi nekk dina ci amaan beneen taxawaay, dina gën a jàppale justice. Du yàgg ni sax yeneen nguur yi fi passé doon di jàppale wuñu justice, mais ba léegi maanaam soxla yaa ngi fi.
Soxla. Alors maître, ñu koy dox ci beneen mbir tamit ci soxal wàllu yoon, maanaam mise en accusation yi nga xam ne am na ba ñu war yëpp sax cinq ministères ci haute cour de justice. Haute cour de justice, monsieur Cheikh waxtaan sax nga ñuy faram-fàcceel ma ci tënk lan mooy haute cour de justice.
Waaw, haute cour de justice soo ko bëggee tënk mooy maanaam ñi nga xam ne dañu nekk ci nguur gi, moom mooy ëtt àttekaay bi mu leen di àtte. Ëtt àttekaay boobu nag dafa nekk ëtt àttekaay boo xam ni ci biir assemblée nañ koy sanc, maanaam ay député la jiit, premier président cour suprême jiite ko, procureur général cour suprême nekk procureur bi. Mooy ëtt àttekaay bi nga xam ni dañ ko jagleel jëwriñ yi, maanaam ministre yi, ba ci président de la république. Suñ leen waree àtte, moo leen àtte. Moo tax souvent dañuy naan haute cour de justice juridiction politique la, ndaxte ay député ñoo ca nekk ak ay magistrat.
Waaw. Waaw.
Mu ñëw taftawlu ci ki nga xam ni moom moo yor saytu bi, kooku nag muy commission d'instruction. Commission d'instruction boobu nag ci biir cour d'appel nañ koy sancee, diggante procureur général ak kii benn, maanaam au niveau de la cour d'appel ak président cour d'appel. Ñoom ñoo yor li nga xam ni moom mooy saytu bi, maanaam enquête yi. De sorte que su fekkente yow jëwriñ nga woon, su fekkente dañ la war a topp ci loo xam ni dafa taq ca la nga xam ni ba nga nekkee jëwriñ nga ko defoon, ëtt attekaay boobu rek nañ la mën a atte.
Lan mooy leen la dénkoon. Waaw.
Buñ la topp la aussi, il faut que ñu ñëw ba ci assemblée bi, ba assemblée bi ni kii dañ ko war a topp lii ak lii. Bu boobaa nag ñu ubbi saytu bi pour xool ndax tuuma bi ñu bëgg a teg sa kaw tegu na wala teguwul. Su fekkente nag ci saytu boobu jeex na ba ñu gis ni xëy na am na ay firnde yoo xam ni mën naa tax ñu yaakaar ni ñu yaakaar ni lañ lay tuumaal yaa ko def, bu boobaa dañ lay yóbbu ci ëtt attekaay bi.
Yaakaar. Waaw.
Ëtt attekaay bi nag moom mooy xool firnde yooyu, atte la daal ni firnde yi doy na la nga def yow la, wala firnde yi dawul mu bàyyi la, maanaam moom moo lay atte. Nga jàpp ni rek dafa am ndombo tànk yoo xam ni soo ko yoree, da nga am ëtt attekaay boo xam ne dañ la ko jagleel bu bokk ak ñi ñuy attee ñeneen ñi.
Yéen en tant qu'avocat, kañ ngeen intervenir ci genre dossier yu mel noonu?
Avocat bi moom dafay intervenir ci genre dossier boobu comme ni muy intervenir ci yeneen dossiers yi.
Yeneen dossiers yi.
Maanaam fii li soppeeku rek mooy topp bi fa muy aw, résolution assemblée ak ña koy saytu commission d'instruction ak ñu koy àtte haute cour de justice.
Waaw. Waaw.
Mais taxawaayu avocat bi moom soppiwul.
Du changer. Du changer.
Waaw, ëtt àttekaay bee soppeeku, waaye liggéey bi benn la. Ki ñuy àtte foofu ak ki ñuy àtte fii ñëpp ay nit ñu ñuy àtte nañ.
Benn. Mais ñoo ci wàllu reddition des comptes, gis nañ ne bokk na ci li nga xam ne moom la askan wi gënoon a bëgg Li fi xewoon, li nit ñi jàppoon xewoon na fi. Alors naka ngay jàng, ban perception nga am fi mu toll ci reddition des comptes ak ñi nga xam ne ñii la commencé nañ koo doxalee yëf yi?
Waaw, li ngay njëkk a jàpp mooy reddition des comptes, comme niñ ko waxee, lu war la.
Waaw, lu normal.
Du loo xam ni da nga koy jàpp dañ ko singali wala da nga ko jagleeg nit, parce que su fekkente da nga yor ndombo tànk wala nga nekk jëwrin, askan bi daal di la dénk ay fonction, dénk la alalam, yaakaar naa ni soo jeexalee war nañoo natt la nga defoon. Loolu mooy reddition des comptes. Dajal nañu xaalis askan bi, teg nañ ko sa loxo, ni la lii ak lii ak lii nañ ko jagleel. Su loolu matee diir ba ba nga nekkatoo fa, ñu ne ah, lañ la dénkoon nañ ko saytu.
Nañ ko saytu.
Xool ndax wàccoo nga ak lañ la dénkoon wala am nga leneen.
Moom wala wàccoo ak ñoom.
Donc loolu dafa nekk loo xam ni dafa war a am. Warul cee taxaw benn yoon te day am toujours. Donc suñuy naan reddition des comptes, mënuñu ko jàngat comme loo xam ni day soog a am.
Waaw, lu bees.
Ndaxte Ak waaw, ndaxte loolu moom bu ak doxinu réew moo nekk comptable public. Chaque année gis nga assemblée day def loi de règlement, da ngay gis corps de contrôle yi ñu ngi def contrôle régulièrement. Donc du lu bees, xëy na contexte bi mu duggee la, diggante nguur gu génn ak nguur gu bees gi.
Nguur gu bees gi.
Xëy na looloo tax. Bon, su fekkente da nga koy jàng ci wàllu politique, da ngay naan bon, ñii ñoo ñëw tey, ña ngay topp ña fa jógee. Mais man mënuma ko gisee noonu. Damay jàpp ni rek exercice normal la.
Mais ba tey ñu des ci yoon ak tamit gis nañ xewit bu bees. Keroog ñetti procureur ñu ngeen def point de presse. Loolu ñu bëri jàpp ne c'est dans le normal des choses, parce que ni il faut ñuy xam. Yow en tant que kuy saytu ak yelleefu doomu aadama, ndax loolu de temps en temps duy baax pour nit ñi di xam, pour éviter yenn spéculation yi?
Waaw, loolu dama yaakaar ni sax war nañ ci gën a sori.
Gën a sori di koy.
Ndaxte.
Pourquoi?
Pourquoi? Ndaxte foog nga jàpp ni dañuy àtte ci turu askan bi.
Waaw. Waaw.
Donc lu ñuy àtte du loo xam ne dañ koy nëbb wala dañ koy tëjoo. Maanaam am na sax bu njëkk suñuy àtte dañ koy teg ci penc bi.
Waaw.
Ñëpp fekkee ko.
Waaw.
Soo xoolee, yoon dafa dox. Parce que dañoo dem ba daal di soppi benn charte ci code de procédure pénale pour may procureur mu mën a wax. Maanaam su amee loo xam ni ëlëm na wala yéeme na ci kanamu askan bi, war nañ koo mën a may mu ñëw jàkkaarloog askan bi, àddu ci, wax ci ay mbir mi, maanaam tànn ay mbir yoo xam ni mi ngi ci biir pour wax, pour leeral askan bi.
Leeral ko, waaw.
Mais même loolu aussi su koy def dafa am nuñ ko encadré. Maanaam du ñëw ni diw moo def lii wala diw moo def lii, wala maanaam mën na wax yoon kat jël na yoon bi, yoon bi, te yaakaar naa ni Waaw.
Parce que sax bi ko laajee daf ne du ma tudd cinq ministres yi, du ma leen tudd, du ma ko tudd.
Waaw, yaakaar naa ni nañ ko defee am na yoon.
Du ma tudd, waaw.
Gën na tax askan bi xam fan lañu toll.
Waaw, lu bëri leer na, lu bëri leer na.
Lu bëri leer na te mënoo cee tudd kenn.
Waaw.
Donc loolu mooy noonu nan nañ ko bëggee. Mais soo demee ci yeneen réew yi, dañu dem sax ba gën a sori.
Muy lan?
Maanaam yenn ëtt attekaay soo demee dafay am benn magistrat chargé des relations publiques. Maanaam moom mooy yor communication juridiction bi. Et loolu dañu teg ci àddu, dañu toll jamono joo xam ni lu am solo la.
Waaw, jamono jee ko laaj léegi.
Ndaxte maak yow mën nañoo waxtaan fii léegi, kenn jël ko defaraat ko, changé wax ci.
Waaw waaw.
Mbir mën na am source d'information yi, maanaam ñiy génnee xabaar dafa bëri. Am na les sources classiques fiables, journalistes yi,
Waaw waaw.
les sites de presse. Comme am na yeneen sources yoo xam ne ay réseaux sociaux yooyu. Su fekkente aussi am na mbir yu ñuy laam-laamee, ñiy génnee ci lii, ñiy génnee ci lii, dafay bokk, dafay am solo. Tey ëtt attekaay bi daal ni ah, mbir mi kat lii la. Du comme ça kenn du ci am xàjjeeg seen. Loolu aussi lu am solo la. Parce que dañuy dugg ci monde de communication. Monde de communication nag, ah, soo waxee ñu waxal la.
Waaw, soo waxul ñu waxal la.
Soo waxul ñu waxal.
Ñu waxal la, waaw.
Donc su fekkente da nga bëgg sa xalaat wala li ngay def leer, da ngay waxal sa bopp ba pare wax nit ñi nag fii laay waxee.
Waaw.
Leneen loo leen dégg loo xam ni jëlee woo leen ko fii, jàpp leen ni du man.
Voilà, ça c'est intéressant. Mais ñu ñëw ba tey ci loolu la des ak tamit vague d'arrestation yi fond force Covid 19 bi. Gis nañ ne rapport yi tam, maître, il faut ñu taxaw si. Rapport yi yàgg na, mais ñu ngi koy soog a exploiter. Xam nga loolu tax tout le temps ni ñu am jiixi jaaxa ci wàllu justice. Est-ce que yu mel noonu c'est le procureur qui doit s'autosaisir, mbala dañ ko war a actionner pour mu saisir, pour mu réagir?
Waaw, xam nga su fekkente Cour des comptes dafa def rapport, Mën na jur ñaar.
Waaw. Waaw.
Mën na jur ay manquement yoo xam ni xëy na c'est lié à respect règle budgétaire ni ñuy engagé. Moo tax ñoom dañu am lu ñuy wax cour de discipline budgétaire.
Waaw.
Maanaam ñoom mën nañoo topp comptable public bi ci wàll boobu. Su fekkente aussi si biir gis nañ loo xam ni dafa méngoog jalgati yoon, day def déféré, maanaam da koy transmettre procureur général ni ko ñun kat li nga xam ni mooy, damay fàttali li nga xam ni mooy dépense su état du loo xam ni bokkul ak sa poos.
Waaw. Waaw. Di bokk la
Yow su dee xaalis boo xam ni sa poos la wala sa compte, da ngay bind chèque.
ah waaw. Waaw.
Dépense état dafa am nu muy jaar.
Yoon.
Dama koy tënk ci lu simple rek boo xam ni pour ki nga xam ni jàngul yoon xam ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
État du koo xam ni day xëy ni bon dañ dem restaurant, loolu amul. État liggéey budget lay am, maanaam budget ba ñuy wote assemblée nationale dañ koy nattal.
Waaw.
Suñ ko nattalee ni ko wàll bii kat lii nañ la fi nattal pour def ci lii, wàll bii lii lañ la ci nattal pour def ko lii, wàll bii lii lañ ci nattal pour def ko lii, ministère bi yow lii nga am. Kooku nag moom mooy doon seen xaalis. Bu boobaa nag ñoom ñu exécuter seen budget. Budget bi aussi soo koy jaay dafa am nu muy jaar, maanaam pour nga def génne dërëmu état, il faut ñu xam kan mooy def li ñuy naan engagement bi, maanaam jël décision bi, kan moo koy ordonné, kan mooy def liquidation bi, kan mooy def paiement bi. Ku ci nekk mu am anam yoo ko war a defee. Kii fay aussi moo am loo xam ni war na koo xool pour xool méngoo na wala méngoowul. Donc ñoom suñu defee seen contrôle ba pare, su fekkentee li nga xam ni dafa jalgati ni ñu war a jaar pour dépense discipline, ñoom mën nañ la topp.
Waaw.
Su fekkentee nag dafa am loo xam ni jalgati lu mel ni luubal ak yooyu, bu boobaa ñoom dañ koy transmettre ni ah ñun kan def nañu rapport bi, mais lii jàpp nañu dañ ko war a topp ci wàllu luubal. Mais loolu aussi dafa am lu am solo loo xam ne bu ko fàtte.
Muy lan? Muy lan?
Ah, loolu su demee fële tuuma la. Rapport bi tekkiwul ni yaa def.
Yaa def.
Rapport bi tekkiwul ba rapport bi maanaam day teg tuuma.
Waaw.
Bu boobaa nag soo ko yóbboo ci ëtt àttekaay yi, ñoom ñoo war a saytu tuuma boobu, saytu nan nañ ci war a topp. Ñu jëlaat rek yoon nu muy doxee. Su tuuma tegee dañ koy saytu. Su fekkentee saytu bi génnee na firnde yoo xam ni wane ni am na yaakaar, waxuma ni wane moo ko def, ñoo ko def, ñu yóbbu ko ci ëtt àttekaay bi. Ci diggante bi nag dafa am tuuma yoo xam ne su fekkente dafa lalu ci alal yoo xam ne alalu askan bi la, yoon dafa ni am na su fekkente ëpp na 1 million rek, ah boobu suñ la ci topp dañ laa war a téye mandat de dépôt obligatoire.
Waaw.
Mais yoon waxul mandat de dépôt rek, yoon wax na aussi comme bracelet électronique, dégg nga ko, mën nañ laa defar bracelet électronique su fekkente amoo lu nga xam ni contestation sérieuse, maanaam weddi yoo xam ni tegu na ci ba nga xam ni maanaam du ma ni teggi nga tuuma bi yëpp, waaye mën naa tax ñu am ci xel ñaar.
Waaw. Tegu na ci.
Loolu aussi dégg nga ko, parce que soo jàngatee kii am na ñoo xam ni dañ leen topp ñu ni non lii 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 ñoom leen dem leen toog, waaye du tee dossier bi day continuer dox ba léegi.
Waaw. Am na coo xam ne loolu ci la leen bàyyee. Ils ont fait une contestation sérieuse.
Am na aussi leneen lu am solo.
Cautionnement bi.
Waaw, cautionnement bi dafa am solo parce que ki nga xam ne da nga koy topp pour xaalis, nga ni ko yow yaa def, mu ni man defuma, am na sañ-sañ ni comme xaalis nga may toppee, bul dakkal samay mbir, am xaalis maa ngi nii, nga téye ko ñu saytu mbir mi.
Waaw.
Loolu aussi dafa nekk loo xam ni àq la boo xam ni yoon moo ko may ki ñuy topp, du loo xam ni.
Mais est-ce que c'est laissé à l'appréciation du juge?
Déedéet, mën naa wax waaw wala déet.
Waaw.
Waaw, ndaxte su fekkante dañ lay topp pour xaalis, nga ñëw indi cautionnement.
Waaw.
Man cautionnement xëy na su ma ko doon firi ci wolof maa ngi koy naan tayle, maanaam lii nga may topp te tayleel naa la lii pour jot sam bopp.
Tay la waaw. Pour jot sa bopp. Pour waaw.
Ah ëtt ki nga xam ne dalay àtte am na sañ-sañ xool ndax li nga tayle doy na wala doyul, ndax méngoo naag na ko yoon bëggee wala na ko yoon bëggeewul, ndax doy na pour li ëmb liñ lay toppee wala doyu ko. Kooku am na sañ-sañ bi, mais amul sañ-sañu bañal la ko rek ci coobareem ni noo neexuma yow damaa bëgg nga dem, yow damaa bëgg nga toog, déedéet.
Waaw.
Ndaxte loolu àq la boo xam ni ki ñuy topp daf ko am, yoon moo ko jox, yoon moo ko ni su fekkantee bañ nga ñu téye la, da nga mën am nga sañ-sañ cautionné. Donc noonu nga ko mën a jàngate.
Mais dama gis cautionnement yi mais tam bugguma sax tudd ay tur, mais am nañ bañ nañ ko ñenn ñi, nangul ko ñenn ñi ci ay dossiers yu différents. Bugguma tudd ay tur.
Waaw, xam nga mënuñu tudd tur, mais ñaar moo am solo.
Waaw.
Suñ ko bañalee nii, nangul ko nii, mooy lu mën a nekk la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais la ëmb bañal ko ñi, loolu xëy na ña nga xam ni ñoom ñooy layoo ci biir, ñoom ñoo xam, ndaxte ki lay bañal dina la wax lii ak lii laa la bañalee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu aussi su fekkente àndoo ko, mën nga koo topp ci yoon. Donc fi ak yoon àddu ci ba mu jeex, mënoo xam ndax bañ ba tegu na ci yoon wala tegul ci yoon, parce que àtte mbiru nit rek la. Mais yaakaaruma et mënuma ko sax xalaat ni da ngay ñëw xool nit ki ni ah yow diw neex nga ma am, dama nga toogi sa kër, yow neexoo ma, demal toog. Yaakaar naa ni kenn mënul gisee mbir mi noonu. Da ngay jàpp rek ni àq la. Te soo xoolee sax ñi nga xam ne ñooy topp yi ba ñu génnee ci ñoom la ñu wax, nee nañu ñoom li leen gënal mooy jël xaalis bi, maanaam nit ki tay la dem, waaye du dugal ko kaso.
Si mooy récupérer xaalis bi.
Et yaakaar naa ni loolu aussi dafa méngoog li yoon wax, maanaam li nga xam ni moom nañu gën a namm mooy nit ki des ci biti. Su fekkente te nañ ko rek, dafay nekk gàllankoor boo xam ni xëy na du moom nañu jiital. Loolu nag ci wàllu toppe yépp la.
Waaw. Ah, mais maître, ñu des ba loolu ci loolu ba tey ak tamit vague d'arrestation yi, gis nañ ne yëf yi dafa xëy rek takkarnaase, ñu jàpp ci ay nit ñu bare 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 bare, ñi daal di cautionné. Ba tey ci cautionnement boobu sax gis nañ ne da ngay cautionné, ñu bàyyi la ba pare, mais da nga am liberté provisoire, c'est-à-dire yow topp guñ la dara, nga tayle sa bopp, mais teewul amoo liberté totale. Nga expliquer loolu tamit.
Waaw, loolu d'abord bi njëkk bi mooy li ngay wax ne da nga gis vague d'arrestation.
Waaw. Waaw, vague d'arrestation, waaw.
Waaw, loolu xëy na dafa am explication, ndaxte bi mbir yi di xew, dañu créer benn ëttu àttekaay bu bees bu ñu tuddee pôle judiciaire financier.
Waaw. Judiciaire finance.
Mais fallait que ñu installer ko. Topp baa ngi fi, rapport yaa ngi fi, xam nañ ñoom ñoo leen war a topp, mais ñi nga xam ni ñoo fa waroon nekk kenn tabbagu leen woon. Donc loolu bokk na ci li yéexaloon mbir mi. Ah, su fekkente yëpp a ngi fi nag, buñ leen tabbee donc ci njëlbeen gi, ah da ngay mel ni dafa bëri, parce que dañuy soog a tàmbali liggéey bi, li ñu waroon liggéey mi ngi fi, donc dañ ciy gaaw.
Ñu baral ko. Waaw. Waaw.
Xëy na loolu moo tax nga naan vague d'arrestation. Mais loolu la. Bon, ñaareel bi itam laaj bi nga laaj mooy
Cautionné, da ngay cautionné, doo am liberté totale, mais di nga am soit bracelet électronique mbala ñu def la sous contrôle judiciaire, nangu sa passeport. Te yow cautionné nga pare, tey la nga sa bopp pour jot sa bopp, mais mu amoo liberté totale.
Waaw, parce que xam nga loolu aussi du lu bees, parce que su fekkente da nga wax comme lu bees, yoon loolu la mën sa doxee. Maanaam su fekkente dañ lay topp, suñ la defaree cautionnement, suñ la bàyyee liberté provisoire, li ci ëpp dañ lay defal contrôle judiciaire.
Waaw. Waaw.
Maanaam mooy mën nga dellu la nga nekkoon yëpp, mën nga cee def say mbir yëpp, war nga koo topp. Mais comme lu yoon dafay am saytu ci yow, fu ñu mënte toll war nañoo xam foo nekk ak looy def.
Moo tax nga joxe sa passeport.
Joxe sa passeport teewul ni mënoo dem, parce que passeport bi da nga koy joxe, mais su fekkente am na soxla boo xam ni war na tax nga génn, da ngay ñëw nga ni juge bi ah man mii kat damaa war a tukki, damaa war a dem tugal, damaa war a dem penku, damaa war a dem fii lijjant fii lii ak lii.
Waaw.
Bu boobaa su xoolee, su fekkente leer na ko ni loolu jubloo ci daw wala kii, da lay jox sa passeport nga tukki ba ñëw delloo ko. Loolu aussi du lu bees, yàgg nañ koo def.
Waaw.
Am na sax si yoo xam ni suñu demee ba mbir mi yàgg, mën nga ñëw ci juge bi ni xëy na danga ma defoon maanaam loolu contrôle judiciaire, nga ni ko bon weer bu jot war nga ñëw signer, wala semaine bu jot war nga ñëw signer. Xëy na yooyu dafay gàllankoor sama bi sa teggi ko, wala nga wàññi ko, wala nga dindi ko complètement. Waaw, mais loolu du pour gàllankoor nit ki, parce que nekkoon na si maanaam situation boo xam ni waroon na xëy na mënoon na ci dem kaso wala waroon na ci téye, ñu bàyyi ko ci biti. Bracelet électronique aussi lu baax la, parce que bracelet électronique mën na nekk assignation à résidence. Ñun la yow duñ la tëj ci kaso bi, waaye mën nga toog sa kër.
Waaw. Waaw.
Yaakaar naa ni sax bracelet électronique mën na ànd ak déplacement, parce que mën nga am bracelet électronique di liggéey.
Waaw.
Bu boobaa dañ lay naan ah yow diggante bii ak bii nga am droit dem, ngay dem di ñëw, nga am bracelet électronique, soo xëyee liggéey, soo xëyee ñibbi, waaye doo ko génn, parce que système bi yaakaar naa ne defar nañ ko boo xam ni soo ko génnee rek day sonné alerte.
Ñu xam ko. Ndeysaan alerte.
Loolu itam dafay teggi ni tuuma baa ngi fi, mais kenn mënagul mu Wax yaa def wala doo def.
Waaw.
Ba tax na kon ñu ni kon buñ ko gàllankoor ci ay mbiram yëpp, parce que xam nga ni aussi su fekkente da nga nekk biir kaso, li nga mën sa liggéey mën naa yàqu.
Waaw.
Sa kër mën naa tas. Te su fekkente dem nañu ba ci biir ni tuuma bi dara amu ci, ñu yàqal la la nga amoon lépp, loolu itam beneen musiba lay jur. Ba tax na aussi su fekkente nit ki xaalis nga koy topp, mu ne yow xaalis nga may toppee, xaalis baa ngi nii, dañ ko teg fii, ñu dem xool ndax li nga may toppee am na wala amul. Soo amee nga jël xaalis bi, soo may daan nga daan ma, soo amul nga delloo ma sama xaalis.
Mais ñu des yaa ngi wax léegi ne am na kuréel gu suñu taxaw muy pôle judiciaire financier. Yow gis nañ ni ci avocat Karim Wade yi nga bokkoon. Ci li nga xamoon ne CREI yi. Ndax yéen li nga doon kaas par rapport ak amélioration ak charge doon teg détenu ñi ñu topp, gis ngeen ko am na amélioration par rapport au pôle judiciaire financier wala du benn? La comparaison ne pas se faire.
Waaw, soo bëggoon comparer pôle judiciaire financier ak CREI yi, Man soo neexee ngeen dafa mel ni yàlla ak yàlla, parce que dafa am àq ak yelleef yu bëri yoo xam ni ki ñuy topp ci wàllu yoon daf ko waroon am.
Waaw. Te amu ko.
Te amu ko woon Te am na ko fii.
Ci CREI yi, waaw. Ko ci Waaw.
Ndaxte pôle judiciaire financier, soo seetloo, mooy rek dañoo seppi yoo xam ni ëtt attekaay yi ñoo ko doon topp, ëtt attekaay yëpp, ñu ni boo yii nañ ko jagleel benn ëtt attekaay boo xam ni moo koy topp, moo koy saytu. Loolu aussi dafa nekk lu am solo. Ndaxte bu leen fàtte, bu leen réeree mbir ni yoon ak wàllu yoon dafa am pàcc yoo xam ni dafay laaj nga xarañ.
Waaw.
Maanaam su fekkantee loo xam ni mbirum koom-koom la, ah, su fekkantee yoon rek nga jàng te jàngoo comptabilité, jàngoo finance, mënoo ci xarañ.
Waaw. Donc il faut des magistrats spécialisés.
Waaw, su dee affaire informatique la, yow jàng nga yoon, xamoo, mënoo ci xarañ. Ba tax na jamono toll na foo xam ni tey yenn jalgati yi dafay laaj ki nga xam ni moom nañ ko dénk daal di xarañ.
Mu am yenn niveau yi.
Ci yenn pàcc yi.
Ci yenn seen domaine.
Maanaam lu ñuy wax ay infraction financière. Xam nga dugg ci mbirum société, mbirum comptabilité, mbirum fiscalité, ay montage dem dikk wala ay trafic. Donc ñu ni ëtt attekaay yi dañu bëgg xëy na di teg ay pàcc yoo xam ni ñooñu dañ leen di gën a tàggat ci wàll boobu, ba nga xam ni dañu am xarañteef bi nga xam ni may na leen ñu leen topp. Loolu moom moo indi pôle judiciaire financier. Bi ngi mel ni tey mënoon nga créer pôle boo xam ni mbirum drogue lay topp, parce que jalgati bu nekk ñoo koy def, ñoom tamit dañuy gën a évoluer, dañuy gën a am doole, dañuy gën a am xam.
Waaw. Waaw. Il faut tam ñu àtte tam jéem a nekk jéem a ne ëpp le niveau.
Comme ñu nekk mbirum informatique, soo xoolee sax tey, même soo wàccee ba ci police, ba ci gendarmerie, da ngay gis ñu am cybercriminalité.
Waaw.
Du policier yëpp a mën a toog mbirum informatique.
Waaw.
Loolu jamono moo toll foofu.
Moom moo toll foofu.
Mais su fekkante woon man am naa baat ci wàll boobu, pour man xëy na sas bi diis na trop. Am defee nañ ko noonu.
Waaw.
Kooku législateur moo ko def, mais man doon moo ko woon defee noonu.
Lu tax ak noo ko doon defee?
Nu ma ko doon defee, man mënoon naa def rek ay pôle. Pôle yoo xam ne xëy na ci wàllu parquet la.
Waaw.
Ak ay chambre spécialisées ci tribunaux yi. Parce que tey dañu créer pôle judiciaire financier, dafa fekk ay infraction yoo dafa am jalgati yoon yoo xam ni ak fu mu mën a am ci réew mi, Dakar nañ fay indi.
Waaw. Gis nga même migrants yi sax gis nga léegi.
Waaw, te dafay bëri, et léeg-léeg sax mën na nekk ay jalgati yoon yoo xam ni mën nañ koo soofantal, nga jaar ma ci wax lu ñuy soofantal ci wàllu jalgati yoon amul. Donc ñoom aussi dañ dem ba nga xam ni xëy na la ñuy yor, maanaam dina leen mëdd.
Dañu am surcharge de travail. Waaw.
Dinañ dem ba dossier yi mëdd leen. Bu boobaa nag dootul am efficacité biñ ci séntu. Yaakaar naa ni am na yu bëri mënoon nañ ko bàyyi ci juridiction yi rek. Mais loolu nag, soo ko waxee, mbirum politique la. Ba kooku xëy na ñi nga xam ni ñoo ŋànk réew mi soog a yegg si fekk fi loolu, xëy na suñ ko saytoo nañ xool nan nañ koy yeesalaatee ba nga xam ni du tee nañ topp, du tee nañ am ñi xariñ, mais du tee aussi ñëpp nañ ko mën a topp. Parce que topp travail migrant boo xam ni Ziguinchor nañ ko jàppee wala Tamba nga indi ko Dakar, loolu aussi xëy na pour man gëmul.
Waaw, ñu maître, ñu wax ci yoon ba tey léegi, gis-gis bi ñu am ci yoon bu njëkk ak tey. Xam nga yow acteur nga bu mag a mag, parce que yow dañ jàpp sax, dégg naa sax ñoo xam Macky Sall nee na ko contrôle, parce que yow yaa ngi woon ci yenn dossiers yi, ñoom Karim Khalifa Sall, ñoom Karim Wade, ñoom Ousmane Sonko. Ak léegi ban perception la ñu am ci yoon ak bu njëkk, perception bi yoon?
Waaw, saa bi may njëkk a leeral, Mooy man duma contre, duma far. Man Sénégal laa faral.
Waaw.
Ci yoon laay liggéey, yoon laa gëm. Donc fekk koo xam ni yaa ngi méngoog yoon.
Waaw, loolu waxu politicien yi la woon.
Waaw, maintenant su may comparer perception justice bi, jamono nay génn, askan bi dafa mel ni ci seen gis-gis yoon dañ ko doon jëfandikoo pour dal seen kaw.
Waaw, perception justice bi, waaw. Waaw.
Loolu seen gis-gis, waxuma looloo amoon.
Waaw, mooy gis-gis.
Seen gis-gis. Léegi dafa mel ni soo ko xoolee mbir yi soppeeku na.
Waaw.
Mais li am solo.
Lan moo ci am solo?
Li am solo mooy kii liggéey ci yoon.
Mooy lan, maître?
Moo xam kuy layu avocat, moo xam kiy àtte juge, kiy toppee procureur, mu xam lan la ko Sénégal dénk. Parce que Sénégal moo ñu dénk. Ku ci nekk sa taxawaay du nit moo la ko jox. Sa taxawaay constitution Sénégal ak charte yi ëmb réew mi ak charte bi tënk fa nga bokk moo la ko jox.
Moo la ko jox.
Mooy maanaam liggéey ba am justice indépendante. Justice indépendante mooy ki nekk ci yoon, yoon rek moo ko tënk.
Waaw. Dara tënk ko loolu, waaw.
Leneen tënk ko. Impartial mooy maanaam amul xàjjeeg seen, xoolul ni da nga ñuul, xoolul ni da nga xees, xool ni fa nga bokk, xool nga fi nga bokk.
Xool ne fii nga bokk.
Équitable maanaam loo xam ni dafa tëddee njaaxaanaay. Loolu nañ ñu dénk. Loolu nag tey ku nekk ca kaw la nga xam ni rôle ba ngay jouer, loolu nga war a wàccool. Loolu rek soxal la. Bul xool ni xëy na su ma defee lii dinaa egg fii, wala su ma defee lii dinaa am lii. Foofu la ñu toll et foofu la Sénégal toll. Donc acteur bu nekk tey da nga war a jël conscience ci sa responsabilité.
Am nga ci rôle boo war a waaw.
Man su ma nekkee procureur may topp, ci turu yoon lay topp. Man miy àtte, ci turu yoon lay àtte. Maanaam amatul influence entre politique ak justice. Et loolu li tax mu yomb.
Waaw.
Loolu dégg ngeen njiitu réew mi àddu ci.
Waaw.
Dégg ngeen premier ministre président Ousmane Sonko àddu ci.
Àddu ci.
Ñoom defuñu pression ci yoon.
Ah, mais ñoom kat li leen daloon kat
Waruñu ñoom, waaw, ñoom dañ ñoom tiré nañu les leçons de ce qu'ils ont vécu.
xam nga ñoom li leen daloon xalaatutuñu vraiment Sénégal doon def lu mel noonu.
Donc yaakaar naa ni ku leen bëgg a jàppale wala ku leen bëgg a dimbale ci yenn ak sas bi leen Sénégal jox, mooy yoon doxee ni ma ko waxee.
Ay am nga ci yaakaar. Ku leen bëgg a jàppale, waaw.
Et ñun ñi jiitu mooy ñi nga xam ni ñun nañu dénk yoon, ñu doxalee noonu. Maanaam ñu wone ni yoon tëddee na njaaxaanaay, kenn du dem ci yoon di xalaat. Parce que dañu tolloon réew moo xam ni Sénégal soo woowee nit sax leen naan est-ce que xam nga diw, est-ce que mën nga ma booleeg diw, diw ni mu tudd.
Waaw.
Déedéet, yoon ñàkk alal war laa xañ sa àq ak sa yelleef. Ñàkk taxawu war laa am xañ sa àq ak sa yelleef. Ku nekk da ngay àtte si sa àqulaay taala, c'est que te xam ni booy àtte yoon rek moo nekk sa kaw. Leneen lu ñëw ak fu mu mënta jógee itam da nga koy teg fële. Moo tax keroog bu ma seetaanee assemblée nationale, ma dégg ministre di wax ak député yi.
Waaw, député Pastef bi. Pastef bi. Parce que ñoom dañ ne dafa yéex.
Ah waaw, mais waaw, xam nga xam nga loolu man bëgguma trop di wax ci lu nit wax.
Jàpp war na commencer. Cheikh Thioro moo ko wax neen jàpp war na commencer. Waaw. Waaw.
Ñoom ku nekk yaa ngi sa rôle.
Waaw. Député bi il est dans son rôle.
Député bi toog assemblée, moom mooy représenter peuple yi.
Le peuple, waaw kay.
Day taxaw ni leen yéen seen mbir dafa yéex, gaaw leen. Mais ministre bi aussi li mu wax dafa fàttaliku lu am solo.
Muy lan?
Moom administration justice la yor. Moom amul du def pression ci juge du siège, mooy li ma la wax.
Waaw.
Juge du siège bi sax moom, su ko ministre boo woon wax ko dara, moom war na am fayda ak matukaay boo xam ni ministre tënk ko. Il faut askan bi xam que ni kii àtte, ministre de la justice tënk ko ci li muy àtte boppam, waat ba mu waatoon ak yoon rek ko tënk te la muy def.
Tënku ko. Mais kiy topp, ministre de la justice moo ko tënk.
Waa kii toppee, ministre de la justice moo ko tënk. Loolu dafa am solo.
Mais tam loolu tamit yàgg ngeen yéen droit de yàgg ngeen koo kaas ci dossier yi nga xam moom ngeen nekkoon. C'est-à-dire ce pouvoir bi nga xam ne ki toppkat bi am na ko vis-à-vis de ki ñuy topp.
Waaw, mais xam nga loolu aussi da nga koy nuancer. Loolu mooy tutelle.
Waaw.
Ndaxte pouvoir exécutif mooy définir politique pénale.
Bien sûr.
Moom mooy parce que pouvoir exécutif nañu dénk la sécurité des citoyens, seen justice.
Justice.
Donc comme pouvoir politique Moom moo yor procureur bi. Am na loo xam ni sañ-sañ boo xam ni yoonoo ko ko jox, mais am na tutelle boo aussi am na sañ-sañ ni ko ah, lii xool ko, lii topp ko. Mais su ko waxee loolu itam dafay méngoog yoon et daf koy topp ci wàllu yoon. Mais du saaginu dafay toog ci bureau jël téléphone am di ko diw neexuma, dama nga jàppal ma ko. Loolu amul. Loolu nekk mënta nekk.
Parce que nit ñi Mais parce que nit ñi, ils avaient cette perception. Xamul tax, parce que yow bugguma sax tudd ay, mais xool ci yi nga nekkoon rek. Ousmane Sonko bu mujj bi passé. Ñu bëri dañ jàpp ne ci tegtal ndigtal ci ay kii nu mu tuddati ay politique moom moo tax ñu téye ko mook Diomaye. Diomaye ci benn post Facebook la defoon. Gis nga ce qui s'est passé ak ñoom Falilou Keita. Loo wax ci di lu ndax ñu jàpp la ba tel enseigne que ñu nit ñi jàppoon ne Macky Sall sax moo jàppaate ak procureur bi. Loolu nit ñi loolu lañ jàppoon. Moo tax keroog Assemblée nationale, man du ma wax sax commenter propos jàmbur yi bi ñuy wax ne yëf yi dafa yéex. On a vu la réaction de Ousmane Diagne. Nit ñi, comment il peut faire léegi ba li nga wax ni ñu tënku ci, xam ne léegi yoon rek moo war a topp nit, ñàkk warulaa xañ sa àq, sa yelleef, am warulaa tax tamit nga am yenn privilège yi. Comment gérer cet équilibre, maître?
Waaw, équilibre boobu soo ko bëggee gérer, d'abord acteurs yi. Ñoom ñoo war a njëkk a jël seen responsabilité. Loolu lu am solo la. Xam nga ki nekk àttekat, ginnaaw yàlla xëy na su jullee ñaanee yàlla jul ci ay waajuram, xëy na moom moo góorlu dem jàng ba ñëw nekk àttekat. Li mu nekk, yoon bi tënk réew mi moo ko jox sañ-sañ ji, nit joxu ko ko. Donc loolu rek moo ko tënk. Ak keneen noonu, keneen noonu. Xam nga xëy na dañu nekkoon ci système boo xam ni xëy na comme li may wax, xëy na peut-être des na wala desul, mais dafa xawoon am prééminence du pouvoir exécutif ci yeneen pouvoir. Loolu itam dafa nekk loo xam ni soo xoolee même assises yi jàngat nañ ko.
Si.
Ba ni xëy na lii war nañ ko teggi, lii nañ ko wàññi. Dem nañ sax bay def débat pour naan est-ce que président war na toog conseil supérieur de la magistrature wala conseil. Mais loolu yëpp soo ko teggee, El Hadj Malick, ki toog di àtte, la mu àtte moom rek la. Kenn mënu ko xolloo fu mu bëgg te xool. Kooku sañ-sañam la.
Ci aqulaay taalam.
Waaw, kooku moom moo ko war a jëkkal boppam. Su ko jëlee, jëndalu ko moom. Su ko jëlul, ah, wàccoo wala la nga xam ni moom la waatul. Loolu moo am solo. Kii de kii toppee nag moom yoon la. Ministre mën na nit yow mbir yi xew na fële, dem leen ngeen xool ko. Parce que
Xool ko fa lay yem, xool ko fa lay yem, du wax dama jàpp, dana xool ko fa lay yem.
Non, mënul wax demal jàpp.
Dana ko xool ko.
Waaw, parce que da ngay naan problème bi am na, dem leen ngeen saytu ko. Moom nag su demee xool ko, gis ni loo xam ni jàpp nit war na cee am, dañ koy jàpp. Parce que moom aussi xam nga ministre dafay nekk autorité politique ak administrative. Parce que su daree amee yéeme ëlëm réew mi yëpp, kan nañuy wax? Président dañuy wax. Ah, président moom xanaa nekku fi. Ministre bi xanaa nekku fi. Ah, donc moom am na sañ-sañ boobu.
Waaw, nit ñi noonu, C'est comme ça que les Sénégalais réagissent.
Loolu doo ko bañal. Mais xam nga le véritable problème que tu soulèves mooy sañ-sañ bi lan nañ ko jagleel. Ñu fexe ba sañ-sañ bi duñ ko jagleel loo xam ni
Pour xeex nit la.
Pour xeex nit la, pour leneen. Loolu sax taxoon na maa ngi fàttaliku ay at mi ngi nii, bokkoon na ci kuréel bi ñu sancoon war a yeesal code pénal, code de procédure pénale. Dañu waxoon ni dañu encadrer pouvoir ministre bi, maanaam dootul téléphone, dootul wax. Ñu ni dañuy jox pouvoir de poursuite ministre bi, mais dañ koy encadrer par benn, daf ko war a bind par écrit, comme ça mu am traçabilité, parce que su dara amee doo xam ndax ci kaw la jógee wala jógee.
Waaw, kenn du ko.
Ñu ni fekkantee da nga bëgg a briser loolu. Léegi ministre bi am na pouvoir. Mooy li ñu doon wax États-Unis sax, soo demee le ministre de la justice attorney of. Ah, ministre bi am na pouvoir de poursuite. Mais écrit. Maanaam su demandé. Li muy demandé na ko bind.
Daf koy bind.
Waaw, transmettre ko. Bu boobaa ñoo xam ne lii ci ministre bi la jógee. Loolu aussi mën na bokk dans la chaîne de clarification ak transparence pour exécution des instructions. Mais li am solo mooy ñun ñëpp ci askan bi, ñu jàpp ni dañoo bëgg a taxawal yoon bi nga xam ni moom moo gën ci ñëpp. Maanaam yoon bu tëddee njaaxaay, yoon boo xam ni kenn amul doole jaarloo ko fii wala fa mu warul jaar. Donc moo am solo. Loolu foofu nañu toll et ñun ñëpp war nañ ko xamee noonu, jëfee ko.
Ñu ngi fi mettre gestion l'état des libertés. Gis nañ ne Fan yi ñu génn, tere nañ fi génn kii nga xam moom moo nekk mu Mansour Faye, tere nañ ko fii mu génn. Dem na sax ba dig jox ko notification ne ko waratoo génn. Moom tam tenté na deux fois, tenté, tenté, après léegi toog na. Alors naka ngay jàng gisee l'état des libertés au présent actuellement? Naka ko koy jàngatee?
Waaw, xam nga, xëy na statut bi ma am mooy ma may wax ci dossier boo xam ni dafa nekk ci kanamu yoon.
Waaw.
Donc loolu mënuma cee àddu.
Léegi état des libertés.
Mais li am solo et ma gis ko mooy ñi ngi ci réew moo xam ni lu loxo def te defuwul, loxo mën na ko dindi soo ko toppee ci wàllu yoon.
Waaw. Waaw. Bien sûr.
Donc noo gis rek, da ngay dem ba yoon ni la lii mën naa nekk wala mënta nekk. Mais kenn waratul nangu ñu teg ko loo xam ne yaakaar na méngoowul ak yoon, te am na loo xam ne aussi suñ ko ko tegee war na am fa mu ko jaay loo ba ña war a ña ca war a àddu àddu ci.
Waaw.
Loolu moom moo am solo, te yaakaar naa ni loolu mi ngi ci réew mi. Bëgguma dugg ci benn dossier.
Bien sûr.
Mais gis nga, bu ñu nee ni diw mënoo dem, kay ni non, waru leen ko wax loolu. War naa mën a dem wala ngeen wax lu tax.
Waaw.
Su fekkente ne kon léegi lii loolu nañ ko topp ci yoon. Et am nañu yaakaar ni la nga xam ni moo ca war rek, yoon dina ko àttee noonu. Loolu moo am solo.
Léegi mais ba tey gis nañ ne ci wax tuuti ci yow, gis nañ ne bu mujj bi mooy Ousmane Sonko. Loolu dugaloon ci dossier Ousmane Sonko, dañ laa oo bala c'est da nga jàpp nañ ko bundu xataal mbala c'est pourquoi?
Waaw, bon, xam nga dafay am yoo xam ne bëgguma ci sori, mais Ousmane da ngay jàpp ni rakk laa ko gën a jàppee client, parce que am nañu jaar-jaar, dañu yàgg.
D'accord.
Du dossier moo tax ma xam ko, xamante ne ñu yàgg. Soo xoolee même période bi nga xam ne ñu ngi koy poursuivre pour radiation,
Waaw, yow la woon.
man la woon. Waaw, ak ñeneen.
Ñeneen.
Donc yàgg nañu, xamante nañu, loolu dox na sama digganteeg moom.
Sa diggante ak moom.
Su weesoo loolu, soo xoolee man mën naa wax 2000 ba 2024 état rek laa jàkkaarloo.
Waaw, mais loolu choix la mbala.
Choix la parce que Non, xam nga, il faut ma leeral la ñaar.
Client yi ñoo la tànn wala da nga jàpp ne ñii c'est des victimes d'injustice bo waaw, la leeral ko maître, waaw.
Ci wàllu liggéey, la ma gën a xarañ nit ñi xamuñu ko, moo tax duma ci sori. Xëy na liy fës mooy li nga xam ne ay dossier pénal la, mais la ma gën a xarañ maanaam du affaire client, taxawaay la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga soo xoolee nekkoon naa fi président Amnesty.
Section Sénégal.
Su fekkente damay xeex àq ak yelleef, ki nga xam ne mooy gën a jalgati àq ak yelleef état la.
Waaw.
Dafa am position boo xam ni su mbir xewee da nga war a taxaw ci diggante bi wala nga jël position.
Waaw.
Foofu ñu tolloon, parce que aussi loolu suñu mission la bokk. Maanaam su fekkante dañu jàpp ni état dafay jaay doole nit wala dafay xeex ak nit, ñan ñoo mën a taxaw?
Avocat yi.
Avocat yi ñoo mën a taxaw.
Waaw.
Donc ñoom nañu yaakaar foofu.
Waaw.
Soo xoolee tolloon nañ foo xam ni avocat rek a taxaw.
Waaw.
Loolu mooy avocat bi, mooy ki nga xam ni maanaam su guerre amee, su ñëpp tëddee sax, moom dafa war a jóg fetalam. Parce que moom mooy ki nga xam ni baatam mën nañ ko dégg, moom mooy ki nga xam ni mën na ni lii ngeen bëgg a def du yoon. Et li ëpp solo, nga gis sama confrère yu bari, seen engagement, xaalis utu undu ko, am ndombo utu ko, seen gëm-gëm ci réew mi.
Waaw. Déedéet.
Moo tax dama doon waxtaan kenn.
Ak contre injustice.
Waaw. Dama doon wax kenn, man ko ñun suñu parti politique mooy Sénégal. Mais soo waxee nag su weesoo li nga wax yépp ci président Ousmane Sonko, dafa bokk ci ñi nga xam ne aussi man bokk naa ci ni yaakaar ni moo président Diomaye mën nañu gindi réew mi ci lu bari.
Waaw. Pourquoi?
Ñaar, am na loo xam ne kenn du ko laam-laame.
Waaw. Waaw.
Seen bopp yëkkatiwu leen, utuñu dara seen bopp.
Waaw. Waaw.
Ils sont prêts à tous les sacrifices pour le Sénégal.
Waaw.
Loolu rek doy na. Nga am nit koo xam ni mi ngi sa kanam, leer la ne kii boppam yëkkati ko, yow yaa ko yëkkati. Loolu doy na. Leneen li ëpp solo mooy liggéey bi ñu leen sas, ñoom rek moomuñu ko.
Moomuñu ko.
Ñun ñooñu ci bokk, ñun ñëpp suñu loxo war na cee feeñ. Fa nga nekk, fa nga toogee.
Man dinaa ci liggéey, mënoo ko xam. Keneen dina ci liggéey, mënoo ko xam. Parce que réew mi rek moo ñu soxal. Parce que di ngay toll ci àddina foo xam ni am na affaire yu bëri yoo xam ne amoo coo soxla, soo neexee sax nga dem tëdd àll ba.
Waaw waaw
Mais réew mi daf la, nit ku nekk dafa am loo amal réew. Parce que noonu naa ko nettali nit. Ma ni ko tey ñun ñëpp ku ci toog loo am ak foo mënte toll, fan nga ko jëlee?
Ci réew.
Kan la papam fay hôpital ba mu juddoo? Kan la papam fay école primaire ba mu jàngee? Instituteur ya, lycée ba mu jàngee, université? Du réew mi?
Waaw.
Réew mi fan la jëlee xaalis? Du ci ki am ak ki amul.
Waaw.
Du xaalisu borom gerte gi ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw. Waaw.
Donc ñooñu dafa am loo leen amel. Loolu nga leen amel nag mooy nga am taxawaay. Su fekkente seen àq ak seen yelleef jalgati na ko, nga teg lépp, ñëw taxawal leen.
Mais maître, ñu choix la, yaa ngi wax 2000 ba léegi yaa ngi jàkkaarloog état bi. Gis nañ ne Karim Wade. Yow benn yenn groupe avocat yi, yow la ñoom Clédor ak ñoom maître Moussa Sarr.
Waaw.
Choix la mbala?
Choix la.
Loolu mooy seen partition yéen contre l'injustice.
Waaw, parce que xam nga.
Parce que yow
Xam nga lu tax mu nekk choix? Parce que fii dafa nooy, fii tàng.
Waaw, ngeen dem choisir fu tàng fi yéen.
Nga dem choisir fu tàng fi. Choix la, parce que choix bi mooy wax yi ma la wax léegi. Su fekkente, xam nga, su fekkente woon suñu bopp moo ñu yëkkati, kon doo ñu gis ci dara.
Mu ngeen toog seen ruq gérer li ngeen di gérer.
Waaw, yor suñuy mbir, liggéey suñuy liggéey, doo ñu gis fenn. Mais dafa am lu ñu ameel réew mi, li ñu mën, li ñu xam ak li ñu am, réew mi moo ñu ko jox.
Mais est-ce que c'était pas risqué?
Loolu mooy suñu liggéey. Mi ngi mel ni tey nga jël benn soldat.
Waaw.
Ni ko est-ce que soo demee guerre mën nga faa faatu? Loolu la choisir.
Non, c'est-à-dire maître, mooy wax mooy fi réew mi toll woon ak lim jarale woon gars yi toog ci pouvoir bi, yéen ngeen fas yéene toog ci li ngeen nekk, ngeen fas yéene jàmmaarloog moom. Je parle ci côté boobu laay waxee.
Waaw, mais fi réew mi Waaw, risque
Est-ce que amuñu ay risques? Parce que am naa sama benn grand, nee na ma sax moom pratique dañu leen doon sax fiile.
Waaw, risque boobu ngay wax.
Waaw.
Mooy ñoom téye réew mi lu mu leen jaraloon rek, ñun génnee réew mi jaraloon nañu ko. Mooy tax dama ni la am na foo xam ne soo fa xoolee, xoolatoo sa bopp. Da nga Da nga am mission.
Réew mi ngay xool.
Loolu ngay def mission la. Mission boobu moo tax dootoo xool sa bopp. Mën nañ la ci jàpp, am na, mën nañ ci jéem a yàq.
Waaw.
Mën nañ la ci rey, mën nañu Yàq sa liggéey, mais réew mi jaral nañu ko, moo tax du leneen.
yàq sa liggéey. Voilà, waxtu ñu tëralee nag jox jeex na, ñu bàyyi Maître Demba Ciré Bathily mu tàggatoo boo ko déglukat yi.
Ah waaw, may kontaan ci dalal rek, di dellu di njukkalaat ñi nga xam ne ànd nañ waxtaan bi yëpp. Su fekkente wax ji am na loo xam ni dafa jubadi wala mu dang si nag, ngeen baal ma ko, ngeen xam ni du sama coobare, ndaxte wax moom dañ koy wax rek, su génnee day mel ni bali fatal dem na. May sant di leen gërëm yéen ñëpp.
Jërë ngeen jëf. Suñu gan di fàttali tey mu nekkoon maître Demba Ciré Bathily, nekk avocat à la cour, mandataire judiciaire, nekk tamit ancien président bu Amnesty section Sénégal. Émission bi dañ ko tegaat suba ci lundi ji après le journal de 22h. Jaa ngeen jëf.